Su loolu weesoo, yaa ngi doon wax ne nga ne waa ji day wax ne waajuru yonent bi alayhi salaatu wa salaam ñu ngi ci safara. Man de wax dëgg Yàlla, li ma gis ci ahadis yi te hadis yi ñi indi ko, bu ñu nekk hadis bu wér mooy papam la ñu wax. Man gisuma benn hadis bu wér boo xam ne dañuy wax ne yaayu yonent bi alayhi salaatu wa salaam mu ngi ci safara. Loolu gisuma ko. Comme gisuma ko nag moo tax ne loolu bokkul ci samay pas-pas. Donc pour l'instant bu may wax ne géew ma ne di ne waajuru yonent bi alayhi salaam bu jigéen dafay nekk safara, parce que gisuma ci dalil, gisuma ci dalil. Du ma wax tamit day dem aljana parce que gisuma ci dalil, parce que ñun suñu pas-pas mooy lan? Du ñu seedeel kenn safara wala aljana lu dul dalil. Dalil su ñëwee ñu ne waaw diw mu ngi aljana, dalil su ñëwee ñu ne waaw diw mu ngi safara, parce que dalil la ñu gis. Mais comme gisuñu dalil, wax jooju duñ ko wax. Su fekkee ne waajur bu góor la, hadis la boo xam ne gis nañu ko, yonent bi alayhi salaatu salaam muy wax ci hadis ci Sahih Muslim, Abu Daawuda tamit indi na ko te Imam Ahmad tamit indi na ko. Am na benn waaj bu ñëw ci yonent bi alayhi salaatu salaam, mu daal di ko laaj ne sama papa fu mu nekk? Mu ne ko sa papa mu ngi ci safara. Waa ji daal di wëlbati ko di dem. Après yonent woo ko, mu daal di woo ko wax ne inna abi wa abaka fi naar, sama papa ak sa papa ñu ngi ci safara. Lii mooy dalil bi nga xam ne ahlu sunna wal jamaa di koy daliloo, pas comme ñoom ñooy génne hadis yi seen bopp wala ñoom ñooy saag. Te tamit bu leen topp fenkat yi, parce que suñu déggee ni ñu ne ñu ngi saaga waajur yonent, kan mooy saaga waajur yonent? Hadis bi moo ñëw te ñun hadis la ñuy gëm, hadis bi moo wax loolu. Gisuma kenn si ahlu sunna wal jamaa gannaaw hadis bi ñu passé ko wax ko leneen loo xam ne jaaduwul. Kon loolu ab sosu la boo xam ne ñu ngi sosal ahlu sunna. Te deuxièmement, yaakaar naa ne Muslim, Sahih Muslim, waxoon naa ko sama benn audio, Sahih Muslim ki ko bind troisième siècle la génn àdduna. Ñi leen gën a metti tey si wahabi yi, ñi nga xam ne dañu leen wax wahabi wala salafis, Ibn Taymiya la. Diggante Ibn Taymiya ak Muslim dafa sore. Kon amul benn hadis la ahlu sunna di créer wala ñi nga xam ne ñoom ñooy wax ne wahabi wala salafis boo xam ne dafa créer benn hadis buy wax ne waajur yonent bi fii ak la nekk wala du fii. Kon loolu mooy suñu pas-pas. Suñu pas-pas dalil moo koy jiitu, du raay. Kon lii lañu gis, moom lañu gëm, ba boo ñu gis loo xam ne dafay safaano ak moom. Faalewuñu ki nga xam ne moom moo ñu wuute, moom moo wuute ak ñun wala leneen lañu kii ni. Ñun yonent lañu gëm te waxu yonent lañu jiitale ku nekk. Yonent alayhi salaatu salaam moo ñu gënal kenn ku nekk, parce que Yàlla subhanahu wa taala moom la ñuy won, moom la tànn tamit, moom la yónnee si ñun. Kon loolu mooy suñu pas-pas, dalil moo koy jiitu. Du ñu pas benn pas-pas boo xam ne di suñu dalil abadan. Wallahu almustaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki ahlul xadis, maa ngi leen di ziyaara bu baax. Sëñ Bay Wade, ñu ngi lay nuyu, di nuyu ñu fekk ci bunt bi yëpp. Waaw, xam naa comme ni ko Thiam Teranga waxee rek, ni ma koy waxee toujours, am na ay audio yoo xamante ne léeg-léeg bu la Yàlla xawee dimbalewul tuuti ba nga ñàkk chance ba déglu ko ci subateel wala ci guddi. Boo ko dégloo ci subateel moom, sa journée boobu c'est foutu. Boo ko dégloo guddi, sa guddi googu itam boo moytuwul doo mën a nelaw. Ala kulli xaal, audio 3 minutes 52 secondes yi Jaawara di wax, Thiam Teranga yaakaar naa junj na ko que ne xeewuñu, waaye du wut xeewu de. Xam nga ku yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne sufahaul ahlam xudasaul asnaan, ku yonentu bi tamponeel tamponné, yow mbooloo mi ngay bokk, képp ku ci bokk rek dof lay doon. Kooku même boo xeewu woon, boo duggee ci mbooloo moom sa xel mi nax. Moom kay pour mucc, li ñuy ñaan Yàlla mooy Yàlla buñ ci bokk, Yàlla buñ am doom bu ci bokk, Yàlla buñ am sët yu ci bokk, Yàlla buñ am kenn ci suñu famille ku ci bokk. Loolu rek la.
Waaye lu nit xeewu xeewu, bu xeew woon ba gën a xeewu Einstein wala mu gën a xeewu génie yi gën a xeewu ci àdduna bi, booy dugg ci Ibaadu Rahman dof. D'ailleurs mbooloo ibaadu doo ci mën a dugg sax te nekkoon dof. Ku dof rek moo ci dugg, waaye ku ama xel dëgg-dëgg, sa lépp di marché normalement, moment bi ngay dugg ci ibaadu da ngaa tàqali ko sa sogo. Moo tax comme li yonent bi wax, kuy naan sàngara du naan sàngara jamono ba muy naan te fekk mu ngi gëm Yàlla, kuy njaaloo du njaaloo jamono ba muy njaaloo te fekk mu ngi ànd ak gëm Yàlla. Kon ibaadu doo ci dugg te fekk yaa ngi ànd ak sa xel moom, sa sens yëpp di fonctionner. Non, non, ndax yonent bi moo ne sufahaul ahlaam, ay dof la ñuy doon, ay ñu dofee xalaat la ñuy doon. Yàlla nañu Yàlla musal ci gàngoor gu mel noonu. Bi ci topp mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam, damaa xamul lan la leen def ñoom, lan la leen def. Di léegi man am na lu ma ci comprendre nag, xam naa problème bi fan la, mais léeg-léeg da ngay questionner sa bopp ne est-ce que lii sax jaroon na ko? Ndax yow koo xamante ne moom moo la indil diine ji, koo xamante ne moo la jàngal mbaax, koo xamante ne moo la jàngal teggin, koo xamante ne moo la jàngal mbañu buus, koo xamante ne moo la indil ay axlaaq, bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Yow kooku chaque jour li ngay jàngale ci moom ak image bi ngay wane ci moom, buñ ko toppee da ngay gis ne image yu nit ko suufee la, image yu nit ko doyee di la. Mës naa kaa wax, yaakaar naa 2015 la woon, xaw ma 2016, ca Majaalisul Ilmi, ma ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam bi lay alxuraan di présenté, personnage yu yonentu bi lay alxuraan di présenté boo ko jàngee ak personnage yu yonentu bi lay yenn xadis yi di présenté, c'est diamétralement opposé, ñaari nit lañ ñu bokkul. Boo jàngee yonentu bi ci alxuraan da nga koy màggal, boo jàngee yonentu bi ci alxuraan da nga koy wekk, boo jàngee yonentu bi ci alxuraan da nga koy sopp, boo jàngee yonentu bi ci alxuraan da ngay bëgg a mel ni moom. Waaye boo jàngee yonentu bi ci yenn xadisu Banu Umayya yi, na ma Yàlla baal, wal iyaazu billah, da ngay xeeb personnage boobu ñu lay présenté. Ndax lépp lu doomi aadama bu baax di bañ a def rek dañ naan la moom def na ko, lépp lu doomi aadama bu baax di jomba def rek dañ naan la moom def na ko, lépp lu xel mu rafet di jomba def dañ naan la moom def na ko, wal iyaazu billahi taala. Loolu moo ñuy gën a firndeel ne xadis yi ay loxo dugg na ci, te ay loxo yi ci dugg loxoy noonu yonent bi lañ sallallahu alayhi wa sallam. Ki nga xamante ne Yàlla daf koo màggal ba du sàllalu turam. Baay Ñas radiyallahu anhu mu ne di nga dégg yaa Muusa, yaa Nuuxu, yaa Ibrahim, yaa Aadamu, yaa Daawud, lépp di nga ko dégg ci alxuraan, waaye doo dégg mukk yaa Muhammadu. Ndax lan? Ni mu ko màggalee. Yaa ayyuha rasulu ngay dégg, yaa ayyuha nabiyu, yaa ayyuha almuzammilu, yaa ayyuha almudassiru, Yaasin, Taaha. Bu demee bay jàpp turam di ñu ko xamal sax, c'est pour ñu xam tur bi la. Wa ma Muhammadun illa rasulun xad xalat, ma kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi, Muhammadun rasulullah wallazina amanu wa aminu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa alxaq. Pour ñu xam tur bi la, ak tamit mbóot ma ca nekk, parce que ñeenti yoon la te turam ñeenti xaraf la. Léegi yonentu bu Yàlla màggalee lii nga xamante ne fépp fu mu teg turam rek turu yonentu bi la fay teg. Doo gis mukk laa ilaha illallah Nuuxu rasulullah, laa ilaha illallah Aadamu rasulullah, laa ilaha illallah Ibrahim rasulullah, waaye laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. Wa ma naqamu minhum illa an agnaahum allahu wa rasuluhu, allahu wa rasuluhu min fadlihi, waxul min fadlihima, ak yeneen yu mel noonu. Li tuuminu billahi wa rasulihi wa tuazziruhu, waxul wa tuazziruhuma, wa tuazziruhu wa tuwaqiruhu wa tusabbihuhu bukratan. Yonentu boobu noonu boo ko jàngee ci xadis yi ak image bi ñu la koy présenté, da nga naan benn paala bu dëkk seen koñ rek, yow ak moom yéen a yem. Lépp looy jomba def sax moom mën na koo def. Bu dee da ngay jomba tuur ndox ci mbedd mi sax moom mën na koo def, wal iyaazu billahi taala. Léeg-léeg sa xol day métti lool, doo xam léeg-léeg jullit ñi lan moo ñu dal, lan moo ñu dal. Sa xol dafay métti. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla waxoon nañu ci alxuraan ne bokk na ci shakwa yi muy def. Wa qaala rasulu ya rabbi inna qawmi ittaxazu hadha alqur'ana mahjura, wa qaala rasulu ya rabbi inna qawmi ittaxazu hadha alqur'ana mahjura.
Jël alxuraan sànni ko min waraai zuhurina, loo wax ñu ne la xadis, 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 xadis. Ba nga xamante ne tey jii image yu yonentu bi, siirawu yonentu bi, jàngalewu yonentu bi ci ay xadis lañ koy jëlee, waaye duñ ko jëlee ci alxuraan. Te alxuraan moo waroon nekk priorité bi. Waxuma ne buñ ko jëlee ci xadis, mais alxuraan mooy war a nekk priorité bi. Yonentu bi ngay jàng ci alxuraan, yonentu bi ngay jàng ci téere xadis yi, dafa mel ni yàlla ak yàlla. Maa ngi dégg benn mal'un laanatullahi alayhi, al akh Rachid, benn jour bi muy comparé yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak yonentu yàlla Isa alayhi salaam. Lim njëkk a wax mooy yéen jullit ñi ci seen téere bi suñu yonentu bi di almasih yonentu yàlla Isa tagg ngeen ko, tagg ngeen ay waajuram, ndax wax ngeen ne sax wa ummuhu siddiqatun kaana yakulaani taam, yaayam sax siddiqiya la, siddiqa la. Tagg ngeen ko, wax ngeen ne yaayam du ku baax la, duul woon ku bon, duul woon nangam, duul woon nangam. Wax ngeen ay jikko yu rafet ci moom, wax ngeen ay jikko yu rafet ci suñu yonentu bi. Kon suñu yonentu bi yéen seede ngeen ne juddu bu rafet la am. Waaye yéen jullit ñi seen yonentu bi ci seen téere xadis yi wax ngeen ne ay waajuram ñi ngi safara, wal iyaazu billahi taala. Dama ko dégg sama ronqañ yi di tuuru, waaye ba ma paree li ma njëkk a xalaat mooy dama ne alhamdulillah, parce que wax ju bon jooju mënu koo génnee ci alxuraan, ci ay xadis la dem. Léegi loolu lu muy firndeel ba mu ci paree taaliq bi mu ci teg mooy kon ñun suñu yonentu bi am na juddu bu baax, te seen yéen seen yonentu bi wal iyaazu billah amul juddu bu baax. Te nit ku nekk ci juddam la ñuy xool balaa ñuy xool lam indi après, ndax al irqu dassaas lii la wax. Billahi wallahi tallahi lii la wax. Dem leen ngeen déglu ko, vidéo baa ngi ci YouTube. Léegi même bu fekkee ne yow say waajur duñ ñu baax, lan ngay demee ci àdduna bi taxaw ci digg mbedd mi di jéebaane naan say waajur duñ ñu baax, say waajur duñ ñu baax? Loolu nga xam ne man ak yow rus nañ koo def, ñi naan ñun wal iyaazu billah yonent bi def na ko. Même bu fekkee say waajur dañoo génn àdduna, nga gént yàlla dugal leen feneen fudul aljanna wal iyaazu billah, lan ngay demee ci buntu jàkka ja wala ci pénc ma taxaw naan da ngaa gént sa waajur nekk safara? Léegi loo xamante ne yow mu am common sense bi rus nga koo def, nga ne yonent bi def na ko wal iyaazu billah, taxaw naan inna abi wa abaka fi naar, doo sax rus. Même bu fekkoon ne am na, wa haashaahu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yàlla dañu di ma tànnal ay ndey ak ay baay, dañu di ma tànnal ay ndey ak ay baay ba bi may juddu ci samay ñaari waajur. Léegi bu fekkee ñun nangu nañ ne yàlla dafa tànn yonentu yàlla aadama ngir yonentu bi, tànn yonentu yàlla Siisa ngir yonentu bi, tànn yonentu yàlla Nuux ngir yonentu bi, tànn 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 tànn, di tànn ñu baax, di tànn ñu baax, di tànn ñu baax, ba nga xamante ne ñaari nit sax buñ juddoo nekk ay seex, ki ci gën a baax la yàlla di def leeru yonentu bi ci moom. Waaye ñi ñëw ba ci ñi ko war a sukk jur, ñi daal di tànn ay bokkaalekatu yàlla. Te yàlla ne bokkaale moom mooy lim gën a bañ ci kaw suuf. Bokkaalekat moom la yàlla gën a bañ ka njaalookat, moom la yàlla gën a bañ ka naankati sàngara, moom la yàlla gën a bañ ka sàcc, moom la yàlla gën a bañ ka fenkat, moom la yàlla gën a bañ ka mboolem jikko yu ñaaw yi. Ñi ne nag ñaar ñooñu lañ tànn, ñoom ñoo ko jur. Ana sa xel? Ana sa common sense? Kon tànn bële ñu doon def di teme di lay di lay di tame di teme di lay, ban lan mooy njëriñ li? Bu dee tànn nañ ci Ibrahim, tànn nañ ci Ismaïl, tànn nañ ci Adnan, tànn nañ ci Mudar, tànn nañ ci diw, tànn nañ ci diw, tànn ci diw, ba tànn ci Hashim, tànn ci diw, léegi ñëw ba ci ñaar ñi ko war a sukk jur nag ñi daal di tànn ñi gën a yées. Mu ngi mel ni nga dem sanc benn dëkk, tali dëkk bi ba mu rafet, tali boo xamante ne goudron bu tàllalu def ko autoroute, tabax benn palais bu nganda ngand, sa palais bi nga def ci ay marbre, def ci lu nekk, tabax sa appartement bi nga tabaxee ko ay or, def ci ay marbre, wis ci ay diamant, tabax sa néeg bi nga def ko ay loo xalaat ci lu rafet ci àdduna bi nga def ko fa, ay lu marjaan lépp nga def fa. Waaye nga ñëw ba ci lal bi nga war a tëdd rek, nga daal di dem jëli benn nuñ koy waxatee, benn kubéeru kaawo douche yi, benn kubéeru foos nga teg ko fa, daal di dem jëli ay ginnaaw kër tasaare ko ci lal bi, ñëw di ci tëdd. Léegi kon ana njëriñu tabax yee nga doon def ak or yële nga doon tabax ak marjaan yee nga doon def ak lu yeeg jamaa yee nga doon wis fële? Bu dee lal bi ngay tëdd moom ay ginnaaw kër nga ci wis foofu ca ngay fanaan. Léegi kon or bi nga doon wis ci buntu kër ga ak tali ba nga defoon, lan mooy njëriñ li? Dañ naan la yow amoo xel.
Léegi bu fekkee Yàlla tànn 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 lépp ngir yonent bi, di tànn di tànn di simplifier di simplifier, ñëw ba ci ñu ko war a jur mu tànn ñu gën a yées. Mu ngi mel ni ngay def examen wala ngeen di def concours, ñi ne dañuy tànn ñi gën a intelligent, di tànn di tànn di tànn di tànn ba ñëwee ba ci final bi, kañ jox coupe bi moom mënta résoudre 5 plus 4, xamul résultat bi. Kooku te ñu ne ñañ génnee ñëpp ñoom ñoo gën a nul, moom moo ci gën a intelligent. Ana intelligence? 5 plus 4 mënoo kaa résoudre. Te fee génnee nañ ay ñu am master, ñu am maîtrise ci mathématique, sànni nañ leen parce que ki qualifié wu. Ñi ñëw ba ci ki war a jël final bi, ñu ne moom mënta résoudre 5 plus 4, kooku la ñuy jox final bi. Ana xelu jury bi la ñuy wax. Léegi Yàlla nag moom ngeen taxaw naan inna abi wa abaka fi naar. Billaay damay koy déglu hadis boobu, saa yu ma ko rombee sama karaw boobu bi taxaw. Xaw ma naka la ko ab jullit mën a waxee. Alors nee na ñoom gisuñu lépp lu ñuy def dalil moom moo ci jiitu, maanaam dañuy am dalil ba pare doog a pas li ñuy pas. Léegi nee na ñoom gisuñu fu Yàlla waxee ne wala fu yonentu waxee ne yaayam wala way juru yonentu alayhi salaatu wasalaam sayyidatuna Amina mu ngi aljanna. Loolu moo tax ñoom duñ mën a pas ne sayyidatuna Amina mu ngi aljanna. Astaghfirullah alazim. Xaw ma ndax balaa ñuy wax dañuy am lu ñuy tux wala dafa am lu ñuy naan lu bon balaa ñuy ñëw di wax doogo, parce que yenn wax yi ku ànd ak sansam du ko wax. Lii waxu nit ku katakay na la, du waxu nit ku sensible di fonctionner. Maanaam da ngay xaar ba yonent bi ne àdduna bi sama yaay Aminatu mu ngi aljanna, ngeen doog a pas ne yaayam mu ngi aljanna. Waaw, léegi li ma lay laaj mooy indil ma fenn fu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne Muawiya mu ngi aljanna. Muawiya ibn Abi Sufyan, indil ma fenn fu yonent waxee ne mu ngi aljanna. Lu tax nga pas ne mu ngi aljanna? Indil ma ko, indil ma fenn fu ko yonent waxee. Waxuma la ay taawil nag, fenn fu yonent waxee ne Muawiya mu ngi aljanna bi nas ba nga pas ne mu ngi aljanna. Pour xamal la ne ñii li ñuy def nii ay politique la ak bañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Léegi nee na xadis bi, xadisu inna abi wa abaka fi naar, sama baay ak sa baay wal iyaazu billah ñi ngi safara. Nee na Muslim moo ko riwaaya, Abu Daawuda génnee na ko, Imaam Ahmad génnee na ko. Waa mais xadis bu Muslim génnee moom kenn, xam nga yemut ci daraja xadis bu Buxaari ak Muslim bokk génnee. Boroom xam-xam yi dañoo wax ne xadis bi ëpp doole ci xadis yi mooy xadis bu Buxaari ak Muslim bokk génnee, muttafaqun alayhi. Léegi muttafaqun alayhi, yonentu bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne Ammar Ibnu Yaasir fi atul baaxiye ñoo koy rey, moom mu ngi leen di woo jëmee leen aljanna, ñoom ñi ngi koy woo jëmee ko safara. Te fi atul baaxiye boobu noonu bañ reyee Ammar, ñu xool gis ne Muawiya moo nekkoon njiit li. Léegi wax leen ba xam gëm nañ ne Muawiya ak mbooloom safara la ñuy woote jëm, ndax gëm nañ loolu. Léegi tey mu taawil ko, daf naa la déedéet, boroom xam-xam yi firéewuñ ko noonu, nee nañ nangam, nee nañ nangam, nee nañ nangam. Waaye du ko wax bir xarf comme ni mu waxee inna abi wa abaka fi naar, ne papa yonent bi moo nekk safara wal iyaazu billahi taala. Du ko wax de jamais. Mais fii boo ko ne fi atul baaxiya Muawiya ak jab ak mbooloom, léegi mu taawil. Léegi xadis bu Buxaari ak Muslim bokk dëpp génnee, Buxaari ak Muslim génnee nañ këne dina am ay saxaaba yu ñuy indi, yurfa la yurfa'anna ilayya naasun min ashaabi, ci samay saxaaba, hatta ida araftuhum wa arafuni ixtulujiduni. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bis penc dana am ñuñ ma indil ci samay saxaaba ba ma xàmmee leen, ñi daal di leen dëpp jëmee leen safara. Léegi wax ko ne ko ndax gëm na loolu, léegi mu tawil ko. Billaahi dañ koy tawil, duñ wax mukk ne ñenn ci saxaaba yi la ñuy yóbbu safara, dañ naan la saxaaba saxaaba ak safara, haasha lillah. Léegi waaye juuru yonentu ak safara, waaye juru yonentu ku Yàlla xool ne moom mérité na jur yonentu bi alayhi salaatu wasalaam, ngeen ne mu ngi safara, waaye xaritu yonentu moom mënta dem safara, mais ki ko jur moom mën na dem safara. Bi ci topp, comme saxiixu Muslim la wax, ci biir saxiixu Muslim boobu, ci biir saxiixu Muslim bi inna abi wa abaka fi naar bi nekk, xadis ñëw na foofu ne Abu Sufyaan papaay Muawiya aduwullahi la, noonu Yàlla la. Te loolu du ne yonentu kese moo ko wax sax, waaye ay saxaaba ñoo ko njëkk a wax, yonentu taqrir leen ci. Léegi laaj ko ba xam gëm na ne Abu Sufyaan aduwullahi la, lu tax muy taraddi ci moom?
Ku ay saxaaba wax ne huwa aduwullah, yonent bi taqrir leen ci. Te ci biir saxiihu Muslim bi inna abi wa abaka fi naar bi nekk ci la xadis boobu nekk. Dieu fait bien les choses, loolu la français di wax. Yàlla moom dafa xam li muy def bu baax a baax. Ci biir saxiihu Muslim bi inna abi wa abaka fi naar bi nekk, foofu la ne, foofu la ñëw ne Abu Sufiyaana aduwullahi la, noonu Yàlla la. Te xadis bi xadis bu wér la ci biir saxiihu Muslim. Bu dee gëm nga bee gëmal bi, waaye billaahi boo ko waxee mu taawil ko, daf naan la doye deet borom xam-xam yi fi réew. Léegi Abu Sufyaan dafa gën papaay yonent bi ci yéen. Bu dee pour yéen Abu Sufyaan moo gën papaay yonent bi, ñun pour ñun waxuma la dàll papaay yonentu, waaye suuf su dàll papaay yonentu mësa dëgg moo ñu gënal téeméeri milliards Abu Sufyaan. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Ñun foofu la yonentu toll ci ñun. Suuf su dàll way juram mësa dëgg moo ñu gënal àdduna ba mu fees ak Abu Sufyaan. Te pourtant imam Muslim riwaaye na ne Abu Sufyaan aduwullahi la, waaye du ko wax jamais. Imam Ahmad bi muy wax, imam Ahmad ak Tabaraani ak Bazzar riwaaye nañ jëlee ci Seydina Abdullah Ibnu Abbas mu ne yaqulu ahaduhum abi saxiba rasulallahi wala naalun xayru min abihi. Di nga dégg ay nit ñuy wax naan sama papa mës naa ànd ak yonent bi, sama papa saxaaba la woon, fekk dàll carax moo gën baayam. Léegi laaj ko ne ko ndax gëm na ne am na ci saxaaba yi ñoo xam ne dàll carax moo leen gën, parce que Ibnu Abbas moo ko wax. Billahi daf koy ta'wil, du ko gëm. Te xadis bu wér la, Alhaysami tasxiix na ko ci Majmau Zawaid, waaye du ko wax jamais. Xadis yooyu duñu leen ko génneel jamais. Waaye ban xadis la ñuy génnee? Papa yonent mu ngi safara, papa yonent, wal iyaazu billahi taala, wal iyaazu billah. Billahi allazi la ilaha illa huwa, mboolem xeet wi dem safara, papaay yonent bi ak yëpp yaayu yonent bi mucc moo ñu gënal ñaar ñooñu noonu dugg safara. Billahi wallahi tallahi. Te da ngeen yéen da ngeen a dof, seen bopp yi waxuma la ay ngooñ, waaye ay max ñoo ci nekk. Léegi xadis yooyu moom laa ma jaala dañ koy tawil, laa ma xaala faaw ñu tawil ko. Duñ ko mës a wax min zahiriha ne waaw lii la ci yonent bi jublu, dafa am ay saxaaba yu ñuy dàq yóbbu leen safara, wala dafa am ay saxaaba yu dugg safara, duñ ko mës a wax. Mais boo ñëwee ci wayjuru yonentu ñoom inna abi wa abaka fi naar, ñu ne la faaw nga wax ko min zahirihi al ab. Léegi li ci métti mooy xam nga ay jaahil lañ malheureusement. Man bëgguma di naatu nit jaahil, mais tu es obligé chaque jour nga wax. Ibaadu yi dara lañu xamul, xamuñu dara. Maanaam du ci arabiya, du ci fiq, du ci usul, du ci hadis, du ci alxuraan, dara lañ ibaadu yi xamul. Da ngay wax dëgg Yàlla, man sama xol dafay naqadi ci ma di ko wax, je suis obligé, mais il faut nga wax ko pour xamal nit ñi. Làmmiñ bu rëy lañu am, mais dara xamuñu ko. Léegi ndax ci lugal arabiya al ab fépp fu mu ñëw rek bàyyu gaño lay firi, ba ngeen bëgg a wax ne inna abi wa abaka fi naar bi papaay yonent bi ko jóg lañ ci jublu. Même bu xadis bi wéroon, iniftaradna bi sixatihi, law sallamna jadalan bi sixatil xadis, ndax al ab fépp fu mu ñëw ci arab rek bàyyu gaño lay firi? Déedéet. Maa ngi jéggalu ndax dama am ay gan yu dugg si ni sax, xam naa damay dagg waxtaan wi, waaye ma mottali rek. Al ab ci arab du ne fépp fu nekk rek bàyyi lay firi. Dellul ci suratul Baqara, am kuntum shuhada is, ci aaya 132 jàpp 133, am kuntum shuhada is xadara yaqub al mawt is qaala li banihi ma tacbuduuna min baadi qaalu nacbudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Isxaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Ñëpp xam nañ ne Ismail duwut bàyyi Yaqub, waaye nijaayam la wala bàyyi taxam la. Ñëpp xam nañ ne Ibrahim duwut bàyyi Yaqub, waaye maamam la. Te pourtant Yàlla boole na leen ñoom ñëpp ni abaika, tudde leen ay baay. Kon al ab ci lugal arabiya wala ci alxuraan sax, istilaahu alxuraan, duwut ne fu nekk rek bàyyi la fay firi, bàyyi gaño la fay firi. Al jaddu abun wal xaalu abun wal ammu abun, lii la boroom xam-xami luga yi di wax. Kon bu doon yéen màggal yonentu bi mu ngi ci seen xol, bu doon xormaal yonentu bi mu ngi ci seen xol, ba yonentu waxee ne inna abi wa abaka fi naar, kon da ngeen di wax ne ab boobu noonu peut-être Abu Lahabin la. Tabbat yadaa Abu Lahabin wa tab, maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab, sayaslaa naaran zaata lahab wa imra'atuhu hammaalatal hatab. Kon bu doon màggal yonentu bi mu ngi ci seen xol comme ni màggal Muawiya ak Banu Umayya nekkee seen xol, konoon ba yonentu bi ne inna abi wa abaka fi naar, di ngeen ko tawil ne ah xëy na Abu Lahabin la ci jublu.
Parce que arab dina waxee noonu, ndax alxaalu abun wal ammu abun wal jaddu abun. Waaye déedéet, ngeen ne Seydina Abdullahi la ci jublu. Lan la Seydina Abdullahi def? Lan la def ba léegi kenn mënu la kaa indil? Lu ko mën a yóbbu safara kenn mënu la kaa indil. Fan la weddee Yàlla kenn mënu la kaa indil. Ban yónentu lañ ko yónnil mu weddi kenn mënu la kaa indil. Waaye àllam baram ñi ne mu ngi safara. In uridu illa lislaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Yàlla nañu Yàlla gardeel suñu gëm Yàlla, gardeel ñu suñ sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xormaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xormaal ay wayjuram. Ñun Seydina Abdullahi ak Seydatuna Amina duñ wax radiallahu anhuma, waaye alayhim assalaam la ñuy wax. Ndax billahi allazi la ilaha illa huwa, ba ci biir anbiya yi balaa ngay am ñu leen gën faaw nga làmbatu ba sonn. Ba ci biir anbiya yi Seydina Abdullahi ak Seydatuna Amina. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah waa ahlul ahadis. Ñi ngi nuyoo bu baax di ziyaara ñëpp, di jiital ci nuyoo bi ki Yàlla teg ci bopp groupe bi Cheikh Baye Niass, di ziyaara ñëpp di wax daal comme li Baye Niass di wax rek, yenn saa yi nga xëy daal déglu ay audio yoo xam ne, wala nga dem bay tëdd déglu yenn audio yoo xam ne boo moytuwul rek la des ci kii mën naa naqari lool. Man daal dama am benn problème wax dëgg Yàlla. Te it ñii di wahaabi yi man dama yaakaar ne amuñ staff, bu fekkoonte ne maanaam seen groupe bi dafa am ñu ne ci ginnaaw ñooñu, damay wax ne seen xalaat daal dëgëru daal daal, parce que dafa mel ni li ñuy wootee ab xeex ñoom dañ ko desee maîtriser. Chaque instant daal dañuy avouer yoo xam ne bu leen di jiiñ dara day ñëw pour taqrir ko, ñoom bu ñuy jiiñ nit dara day ñëw it pour leeral lañ koy jiiñ ne amut. Parce que ñoom boo xoolee wax dëgg Yàlla daal chaque jour ñi ngi mel ni kuy xeex Cheikh Baye Niass, mais chaque jour dañ koy dooleel, dañ koy dooleel parce que Baye Niass nag mi ngi bëgg a am dëgg seen kaw. Yàgg na di wax ne wahaabi yi dañoo am règlement de compte ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te loolu wax dëgg Yàlla naqariwute, maanaam neexute weddi daal, neexute weddi, parce que même ku jàngut, même koo xam ne jàngoo, yow li nga am mooy déglu son rek ak sa xel mu rafet, da nga xam ne yaa quelque chose. Ñii daal am na lu ne ci ginnaaw ñoom ak waa ak njaboot Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Non, am na lu ne ci ginnaaw, parce que lan mooy solos ab jullit buy gëstu ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gënu fi, Yonent bi risaala gee ñu wuuteeg ñoom, ay baayam ma nga sawara, yaayam est-ce que ma nga sawara ak niwut sawara, ki ko yar ma nga sawara. Loolu man luy problème bi ak ban njëriñ lay am ak loolu lu mu yokk l'islam. Tey jii même ahadis saxiixa bu ñëwoon ay mutawaatira dëggal na kat yaayam ak baayam ki ko yar ak wala iyaazu billah ñëpp a nga sawara. Après maanaam lu mu def ci l'islam loolu maanaam man pour man bu ko wàññi du ko yokk. Te même loolu bu ñëwoon wér keng moo xam ay ahadis yu wér wax ko, jullit bu war na koo rus di wax wax dëgg Yàlla, maanaam di taqrir na sab yonent gënu feek ay waajuram nga sawara ak yooyu moom, maanaam mi ngi mel ni rek nit ki sa waajur def dara, xam nuñ ko mën a rafetale rek nga génn di ko avouer. Kenn ku ci nekk sa waajur ci boppam mi ngi sikk soo xam ne bëggoo ko tudd. Bàyyi mooy da ngay xool ay xadis yu wér yoo xam ne dañ leen koy jox, yoo xam ne ci Banu Umayya lay wax, te xadis yooyu bëgguñu koo dégg. Mais noonu ñuy nës nësalee xadis yi nekk ci Buxaari, nekk ci Muslim, di wax ci waa Banu Umayya, te ñoom ñu nëbbu ko naan saxaaba yi ñoom ñëpp ay kii lañ, waaw ay roy waay lañ, ay wal imsaaku amma shajara baynahum. Lu tax ñu nangu ko ci saxaaba ba pare nangu ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba pare chaque instant daal di gotti. Man daal wax dëgg Yàlla am naa problème ak waxaay bi ñoom daal, xam naa seen daaway pour mu jàll du yomb de, parce que yeewuñ daal, yeewuñ. Lii Cheikh Tidiane Gaye di wax laa yafqahuun, mais wallahi alazim laa yafqahuun.